Su la Yàlla dimbalee ba nga julli julli gi correctement, def ko ni mu waree, jàppal ni Yàlla effacé na say bàkkaar yépp, yu ndaw yi ak yu mag yi, yi nga yëg ak yi nga yëgul, yu nëbbu yeeg yu feeñ yi, yi nga tay ak yi nga tayul yépp, Yàlla jéggal na la ko. Julli gi nag, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal, muy salaatu tasbiix. Ci biir vidéo bi dinaa la wax naka lañ koy defee de A à Z sans ñu bàyyi benn détail. Mais balaa may ñëw ak yow ci loolu, maa ngi lay ñaan nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, ñu julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax lu baax fu mu ko xamee rek partagé nañu ko. Mosuñoo fàtte, mosuñoo seetaan ñun xeet wi. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli leer, waaye Yàlla na ko Yàlla fay. Bu loolu weesoo aussi, ma ñaan la nga partager vidéo bi, comme ça képp ki jullit daal di siy jot, di si mun jëriñu, ndax dañuy dund si jamono boo xamante ni bàkkaar dafa yomb lool, bëri lool, te nit ñi jaaxle, xamuñ fu ñu jëm. Kon nag amaana vidéo bi mun na dimbale ñu baree bari, ñun ñëpp daal di jot ci salaatu tasbiix, xam lan mooy salaatu tasbiix, waaye xam naka lañ koy jullee. Ñëw na ci xadis, ñi ne xadis bi wér na, ñi ne wérul, waaye lu ci mënti am rek, yow soo paree fii demal nga def sa salaatu tasbiix. Ñaar yi mooy mun a am. Su dee xadis bi wér na, soo defee julli gi correctement niñ la koy jàngalee, Yàlla effacé say bàkkaar yépp, te loolu bénéfice la. Bu dee nag xadis bi wérul, julli gi nga julli day mujj nekk naafila, waaye zikkar yi nga ci def, Yàlla bu la ko fayee bul xam nu mu toll. Kon dans tous les cas doo ci perte, kon defal. Xadis baa ngi nettali ni Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa fekk baay taxam bii di Abbas, mu ni ko: yaa Abbas, yaa amma, ala u'tika, ala amnahuka, ala ahbuka, ala af'alu bika? Ey yow sama baay tax bii di Abbas, ndax duma la conseiller, ndax duma la jox loo xamante ni boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi feeñ ak yi nëbbu, yi nga tey ak yi nga tayul, bépp bàkkaar dinga ci raxasu ba set wecc? Abbas ni ko: aha kay yaa Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay déglu, jox ma ko, waaye joxaale ko képp kiy jullit. Naka lañuy jullee salaatu tasbiix? Julli gi nga xamante ni képp ku ko def correctement, def ko ni ñu ko waxee, Yàlla mun na la jéggal sa bépp bàkkaar boo defoon. Li nga war a njëkk a xam mooy salaatu tasbiix naafila la. Kon nag heure boo ko julli baax na, mais suba comme ngoon. L'essentiel na bañ a nekk ci heure yi nga xamante ni dañ fa tere naafila, li ci mel ni ginnaaw tàkkusaan et cetera. Julli gi nag ñeenti ràkka lay doon, te ñeenti ràkka yi du am sëlmal, maanaam benn sëlmal rek lay doon. Balaa ma lay wax naka lañ koy defee, jàppal ma ñeenti baat yi muy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ñeenti baat yi moom ngay faral di wax daanaka ci position bu nekk ci biir julli gi. Ñeenti baat yi boo ko xasee jàpp rek, mun naa ne julli gi jeex na. Da ngay kàbbaar, nga wax allahu akbar, nga jàng fatiha ak saar bu la neex. Balaa ngay dem rukon, nga jàng subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, nga jàng ko 15 fois, maanaam 15 yoon. Nga soog a dem nga rukon. Soo rukoonee ba wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon ba pare, nga tegaat ci subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, nga jàng ko 10 yoon ci biir rukon bi, nga soog a siggi. Soo siggee, balaa ngay dem sujjoot yi, nga taxaw foofu nga jàngi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10 yoon, nga soog a dem sujjoot yi. Soo sujjootee, nga wax subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon ba pare, nga teg ci subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10 yoon, nga daal di siggi si sujjoot bi nag, daal di toog. Diggante boobu, balaa ngay demaat sujjootaat, nga waxaat subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10 yoon, mooy 10 fois. Nga soog a dem defi deuxième sujjoot bi. Boo defee deuxième sujjoot, ginnaaw boo waxee subhaana rabbiyal a'la ba pare, nga waxaat subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 10 fois, nga daal di jugaat taxaw nag ci deuxième rakka bi. Deuxième rakka bi la même chose. Soo jàngee fatiha ak saar bu la neex ba pare, nga daal di jàng subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 15 fois. Su ko defee nga defaat processus bi, c'est la même chose. Donc soo rukkooee nga jàng ko 10 fois, soo siggee ci rukon bi 10 fois.
Nga dem nga sujjoot 10 fois, nga sigg ci sujjoot bi 10 fois, nga sujjootaat 10 fois. Donc noonu nga koy defee ba ñeenti rakk yépp mat, julli gi daal di jeex. Donc chaque rakka dina am 75 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Su julli gi yëpp jeexee, di nga am 300 tasbih, mooy 300 subhanallah, 300 walhamdulillah, 300 wallahu akbar, 300 la ilaha illallah. Kon pour tënk julli gi, dama naan la soo kàbbaaree ba taxaw, soo jàngee faatiha ak saar ba pare, foofu danga fay jàng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, 15 fois. Donc saa yoo taxawee rek ci rakka bi, 15 fois nga koy jàng, yeneen yi ci des yëpp 10 fois la. Kon lii moo nekkoon salaatu tasbih, nekk julli gu ama am solo nga xamante ni képp kiy jullit war na kaa def minimum benn yoon ci weer bi wala sax benn yoon ci àddunam ngir Yàlla jéggale say bàkkaar. Di la ñaan nga partage vidéo bi, comme ça képp kiy jullit daal di siy jot, di si mën jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal na ko, waaye defal ko képp kiy jullit, incha Allah. Kon fi salaam.